Naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy goon jox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne man lii doy na waar. Allah ku bër ca tëtëtët guddik 31 décembre gi, Sawdu Sow mii ñu gën koo xam ci Jaari Sow. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam di xale bu am 12 ans moo yéeme te doy waar. Li ko dal kay doy na waar. Ab xaritam bu jigéen dem moo ne ko kaañu lee, maanaam kaañu dem ca kër ga meew, nañu dem sunu ab appartement meew, tàgg ay waajuram ngir passé fa li nga xamante ni moo di guddi gi. Seetal lii, ndekete yow la mu fay passé guddi gi, guddi gi am na ku bon ku doy waar koo xamante ni yitteem jépp du leen lu dul yegg ci kaw xale bii ci guddi gi. Yoon ndànk tenkam ndànk jéem a nax xale bi ngir yegg ci kawam. Moo ndax lii jaratina jenn borom kër di bàyyi sa doom muy dem ci dugg ci li nga xamante ne ñoo di appartement yi xaritam yi nga xamante ne dafa am ay tontoy saay-saay ca biir kër ga? Nanu def waxal ci mbir mi nu mu demee. Libération yëgle kaay indi aw turam, kanu yaakaar ni moo def jéye ji. Kooka ma ngay wuyu ci turu El Hadji Modou Fall. Ci jëmi boppam moo ko doon jéem a sàkku xale bi am 12 ans di lànk ka bañ mu xoj wopp law na mu ko fàtte moo ñaaw. Yëgle kaay gi naan man mbir maa ngi xewee ca Malika. Da ko doon jéem a yoole, xale bay lànk mu faat wopp law na mu ko sànnee ca salle de bain ba ba ko fa. Ma ne ka nga xamante ni moo doon xëy di defar kër ga daa lay bale di bale di bale ba yem ci rek sar yuuxu koñ ba ni kër kër ni këpp ku ñëw yër du mooyu ndax faat gu bon nga nga xamante ni noonu la ko faatee. Yëgle kaay gi naan man ana ki def lii? Ki nu yaakaar ni moo ko def mooy suspect bi. Kooku El Hadji Modou Fall lay wuyoo. Le Public Quotidien moo bindaatu turam nay leer. Jàpp nañ ko fa Tiwaawoon Pël lanu ko ngoyee. Les Échos yëgle kaay naan man xale bu am 12 ans ñu violé ko, faat ko, abandonné ko ci aw salle de bain, lii méttiwul, àgg na ci lool ci Yàlla ak bër noona. Toog na lu yàgg, ay mbokkam di ko wër naa moo fu jaari ne fu jaari ne, ndekete yoo waa ji faat na ko. Oh, téléphone portable chauffeur bi nga xamante ne moo ko doon transporté, Les Échos yëgle kaay ne moo feeñal waa ji ndax da doon jéem a daw. Seetal lii, seetal lii, seetal lii. L'Observateur, lan nga ciy wax, lan nga ciy wax? Mu ni ma le crime barbare du monstre de Malika. Bu na amoon weneen tur wu raw monstre moom la ñuy dippe waa ji. Li mu defa yéeme te doy waar. Ki def lii nag laay wax, waxuma wenn tur. Awaay awaay, xanaa ki jurul nag. Yëgle kaay gi naan man kanu ko yaakaar ni mooma, kooku ab immigré la boo xam ne dañ koo expulsé ca Europe. Xale bu am 12 ans nga def nii, métti na, métti na, métti na, métti na, métti na. Lépp lu leen metti woon ci ASP yi ci kaw tali bi dakk na. Yëgle kaay gi naan man la xew lu xew? Ñu ne ma ASP yi ci jëmi boppam. 2 minutes pour lire l'essentiel, lu benn Makhtar Diop gay wax. Ma ne ko li xew? Mu ne ma ASP yi tere nañ leen kaw tali bi fi mu toll nii tembe. Xawma kuy arrêté yi wa tax, xawma kuy contrôler permis, waaye ñoom ASP yi moom bokkatuñu ci, tere nañ leen ko, c'est fini, afaga jeex na. Point actu yëgle kaay naan man ASP yi kay fi mu toll nii tembe génn nañ leen ci circulation bi la désormais. Désormais laa la wax de, ca sunu diggante ak ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Mauritanie, gaz ba nga xamante ni moom la ñu séq laa wax, mbir ma tàmbali na sàpp dégg. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man kaay ma wax la kay, Sénégal dans la cour des grands yëgsi na kay, digg na ci li nga xamante ni moo di production de gaz. Maa la wax li, mbir ma tàmbali na, lii dina neex. Sénégal gu neex gu naataange moom lañ leen dig de. Yooyu la kàddu ko ko yëkkati du kenn ku dul Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yëgle kaay gi naan man wax na, def na discours. Laataa ñuy agsi ci loolu, nañ wax ci waxi Karim Meïssa Wade. Karim Meïssa Wade fara njaak yuq mi ci njaak sangum xeer. 2 minutes pour lire l'essentiel yëgle kaay naan man Karim Wade nee na mbir mi nag léegi da koy jël au sérieux laa la wax. Relancer waat PDS tee ko ca kaw, woowaat militant yëpp. Le Public Quotidien yëgle kaay naan man moom kay Karim jël na arme yi, woo militant yi ngir rek liggéey wane boppam ci PDS. Ñëpp xam ni PDS kat ca dëgg-dëgg ma ngay wéy di dund ci réew askan sunu gaal. Ñi yaakaar ni ku jëg politique amul ci réew askan sunu gaal, nanu dallu te nuppi te xam ni ku jëg politique ak a fay am sax ci réew mi sax fi dàkk la fi def. Ay ca nañ dem seeti ñi fi toog fi mu ne toll nii tembe, lan lañ fi bëgg a def. Discours à la nation ba am, Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na lu mu wax. Ñi nga xamante ni ay base militaire lañ di ay étranger français, yëgle kaay gi naan maan ñoom ci seen jëmi bopp tubaab yi lée des nañ leen ubbil bunt bi ba mu ni ŋàll ni wóolu ñu jaar fi génn laa la wax, dem banoog sunum réew. Lii de la ñu wax. Ca la mu wax bokk na ci ñi nga xamante ne ay fonctionnaire lañ ci réewum askanu sunu gaal gi lee, kenn ku ci nekk ci ñoom nga def déclaration de patrimoine. Waaw, wax li nga xamante ne moom nga am ci réewum askanu sunu gaal, ni mu tolloog looy faye ko ni ñëpp xam. Maa la ko wax de, maa la ko wax de, lu ni fàng kenn da ko dul jeex te lépp daa war di leer. Lii de ca dëgg-dëgg mooy lu leer nañ, ànd ak transparence, jub-jubal jubbanti ga lay jéem a doxal. Wax na ci tem appel à la candidature, maanaam poste bu mën a amati réew mi war koo joxe, du ñu diw lan koy jox mbaa kee de. Képp ku ko bëgg day yëkkati loxoom ni man bëgg naa. Ñu xool xool xoolaat, saytu saytuwaat ba gis ka nga xamante ne gis nañ ni kii moo ko yelloo. Li tubaab naan l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, ñu jël place ba jox ko mu doxal liggéey réew mi jëm kanam. Lii la ñu wax, waaye duñ jël cuune. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye dànkaafu na képp koo xamante ni yaa ngi yëkkati kàddu gu ñaaw ci réseaux sociaux yi di ko wax sa moroomum doomu aadama ak lu Mën a doon ak ku mën a doon, maa la ko wax, wax ba wax ci wàllum guerre ci réewum askanu sunu gaal gi lee moom Basiiru. Waaye yéen, ana Barthélémy Dias? Yëgle kaay gi naan man dem na ca kanamu yoon, ñu débouté ko wopp tëlaw. Ana mu mook awakam fu nu jëm? Yëgle kaay gi naan man daw na ak ji Cour suprême mook awakam bi lee. Cey lii mbir mi xew te yéeme te doy waar, du ñëpp xam nan ko. Mbirum Cheikh Oumar Diagne, yëgle kaay gi naan man Cheikh Oumar Diagne anam? Ma naan ko anam, mu naa ma remplacé nan ko ak keneen, génn nañ ko ca poste ga mu nekkoon. Moom Cheikh Oumar Diagne mooy ki nga xamante ne moo doon wax ak wax lu ko neex. Réew mi askanu sunu gaal daa am nu muy doxee de, daa am ay réalité de, da nga koy nangu mbaa nga bañ de. Bañ rek jeet bi ni xës ca kaw. Le Public Quotidien yëgle kaay looy wax? Mënu ma ci waxi Barthélémy Dias, meerum Ndakaaru Njaay Jël Jóob bi lee ci guddi gu bët setagul dëgg la ne appel ba dañu ko rejeté. Barthélémy Dias fi ñu toll ni tembe ma nga daw ca Cour suprême. Xam nga démb wax naa leen ci waxi pétard ji am mag ne mën nañoo feete te rôlu rôlu ji ñuy tiirante nañu ko ba te yëkkati ko ca kaw. Hôtel Espadon ba nekk ca Saly, yëgle kaay gi naan man fi mu toll ni tembe def na doom te pétard yi dong ko waral. Ay waay, triste fin d'année pour ñoom, li métti na di. Compétition nationale seetal sunu gox. Waaw, Le Républicain yëgle kaay naan man info. Ma ne ko lu xew? Mu naan ma info. Cité Lamine bu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, mooy koñ bi gën a set ci Sénégal ba mu daj këpp laa wax. Foogoon naa ni sax waxi Barsak Barsak doo ko dégg ci 2025 giinu jëm. Ndekete yoo, ndekete yoo, L'éveil yëgle kaay naan man moom kay gaañaa ngay jël gaal loo cay gaal ga njëkk a dem, gaal ya njëkk a dem ci 2025 bi ca Îles Canaries àgg nañu. Ay waay, ay waay, ay ñun fu nu jëm ak lii? Te kat dañuy àgg, duñu am fu nu jëm, ñu leen di dàq ak sonal ak dóor, di dugal ci ay kasoog lu ne. Ay waay gars yi, toog leen ci dëkk bi, liggéey am na fi yoon. Sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba subaa jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi ci topp gi ak déglu gi, bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel ci revue de presse bi également. Wax nañ ko démb di wax ni nos meilleurs vœux, ñu ngi koy wax ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm ak salaam ñëpp. Waaw, ñëpp ñaanal nañ leen jàmm ak salaam, ku ci nekk ci yéen ñëpp. Waaw, jox nañ leen seen wàccuwaay, jox bége leen. Donc mbokk yi, gis ngeen sunu xalaas maawaaru bi ñu fas yéenee waxtaane, junj nañ ko léegi ci revue de presse bi, def ci am benn maamam koo xamante ni wax na ci mbir mi ni mu ko xalaatee ak ni mu demee. Donc dinañ ci ñëw, waaye balaa boobu booster naturel nee naa leen am na, di garab goo xamante ne garabu kàttan la gu baax. Waaw, fi mu toll nii ku nu woo di ñu jot. Waaw, daal di ñuy wax noo ko bëggee ak foo nekk rek, dinañ def la tout ba nga jot ci. Garab la goo xamante ni daal baax na lool ci kaw lal bi, da lay dimbali ci lu baree baree bari bari. Waaw, moom sax nee nañ sax biir période bi nga ko njëkk a utiliser, période boobu noonu bu fekkonte ni da ngaa seere sax, garab gi da lay laase, macha Allah. Donc garab gu baax la, garab gu baax la. 78 ngay def 453 48 86, garabu ngóoro la. Ayca gars yi, ñu dem ci suñu classement waaru. Bu nu ko indee ñu waxtaane ko ak yéen, ngeen commentaire également, ñu xool waxtaan itam, xool ni gis ni sàkku gi ñuy sàkku xale yi dafa bari. Waaw, te man xale bu am 12 ans, man daal man lu ma mënul comprendre mooy ñi am visu xale yi. Man loolu laa mënul comprendre. Xale bu am 12 ans, lan ngay yëg ci moom ak looy wuti ci moom? Mag sax looy wuti ca moom? Bu maanaam viol ci boppam, sàkkuteef wala dem di def lu bon keneen, woy ñaawteef moo baaxul ci boppam. Te gis nga yenn feet yi, ay 31 ak ay 24 ak xeetu bis yooyu ñi daje di def ñaawteef day takku takku goo xamante ni affaire bi daf lay dépassé, daf lay dépassé. Lu tax loolu? Lu tax loolu nga nekk jeune war a am soxna, dem wuti soxna, wala nga am soxna ba pare sax di ko def? Imaginer loolu. Gaa ñi duñ ci sori, dañuy bàyyi ñu déglu maire bi mu expliquer ñu mbir mi ni mu demee, jaar yi naka la ñu ko faatee ak itam lan lañ mujj a xam ci moom, jaar yi ci ñaata at la toll woon ak itam nan lañ ko gisee. Mbir mu metti waay, mbir mu metti, déglu leen. Mais papa ji aussi wax na, mbokk yi, da ngeen di déglu aussi tamit papa ji, dégg ngeen, jërë ngeen jëf.
Gisu ko. Rakk ji góor gi mu ne ko: "Yaay, man ñemewu ma tëdd fii ndax jaari ñëwul." Mu ne ko: "Tëddal léegi jaari ñëw." Ñoom pour moom bu événement amee, kër gi kër gu mag la, fii ba mbedd bale kër gu mag la. Bu événement amee, ñoom dañuy cotiser ci seen biir, ay joxe ay 5, ay 10 dërëm, ñu defar ay beñee kay meew. Yaay ji yaakaar ne mu nga fa. Yaay ji tamit tëdd, waxuma dara, man yëguma ko, man àll laa yendu, waxuma ko. Léegi mu bàyyi ba bët set, ma génnee li may jaay, toog ci buntu kër gi di jaay. Yaay ma fekk ma foofu, mu ne ma: "Yaay, ma jaari de ñëwul." Ma ne ko: "Ñëwul? Kon de xanaa dañoo nekk kër gu mag, xaar ma seeti ko, xaar ma fii ci njaay bi ma dem seeti ko." Ma ni ma dem néeg bu ma fëgg rek: "Ane jaari, ane xale yi?" Ñu ne gisuñu ko, gisuñu ko. Ma laaj xaritu yaayam bi dëkk fii, mu ne gisu ko. Ma laaj sama dëkkandoo bi, ñetti kër yooyu rek lay dem, bu weesoo kër gi, buntu kër gi ñuy alambeer, ñu ne gisuñu ko. Ma ne: "Ah, jóg de jot na."
Ñu ma tegtal ma benn mara bu ne fee, ma dem wutal ma gàllaaj, ma dem, mu ne ma def ko fu diis, dina ñëw bu soobee Yàlla. Ma ñëw wax ko yaay, ma ne ah, kooku de nee na dina ñëw. Su may toogee rek, suñu dëkkandoo bii woo ma ne ma tànn ba jël, ma ne ko laay, mu ne ma yéegal ca kaw kër aana jaari, mu nga ca sàll bee ba. Ma ne ko sàll lu ko fa yóbbu? Mu ne ko xaw ma lu ko fa yóbbu, duggal rek nga xool.
Ku dëkk ci biir kër ga moo la ko wax?
Ku dëkk fii ci koñ bi, ñoo bokk koñ, waaw. Mu ne ma taan ba jël, mu ne waay, mu ne jaari mu nga ca kaw aan néegu aana ba ca kaw, mu ngi foo ci salle bee bi. Ñun ñëpp ak xale yu góor ñu daw, ñoom ñu njëkk ñu foofu dem ci salle bee bi. Man maa dugg rek, ma xool lal bi rek, gis tisetam, ma ne woy, lii tisetu jaari la. Ma yër ci lal bi, gisuma dara, ma gis xale yi baaree salle bee bi. Ma ne leen ane jaari? Mu ne mu ngi nii. Ma ne ko ma xool, mu ne doo ko xool. Ma ne leen kon jaari gaañu na. Nii laa ci am.
Ban anam lañu ko fekkee?
Moom de
Ñu bari ñu ngi naan dañu yegg ci kawam laata nu koy faat.
Léegi man ñoom man dañoo bañ ma dugg, waaye papaam ba mu duggee bu génnee, ma ne ko Seydi, noo fekkee jaari? Mu ne jaari dañ koo yàq ba mu yàqu. Loolu rek la ma wax, loolu la ma wax.
Ana ku def ñaawteef boobu?
Ah, dañ ne xanaa borom néeg bi la, borom néeg bi. Léegi jarbaatu borom kër gi, ma ne ko maam Demba kan moom néeg bi? Mu ne ma Elaas ko moom.
Ku tudd El Hadj?
Waaw, man mu ne Elaas ko moom. Ma ne kon Elaas moo def lu ñaaw, kon Elaas moo def lii.
El Hadj.
Ma ne ko ane mu ne ma dem na, waaw.
Abandonné néeg bi, dem na.
Waaw, wàcc noonu néeg bi. Si jànq bi daal xëy si rek, xam naa di dugg ci néeg yi di defar, bu mu gis rek mu daw taseeg ndaw si ma lay wax. Mu ne ko kaay xool ki ñuy seet, mu nga fee ci salle bee ba. Mu dem dugg, ñu gis ko.
Jaari mi ngi toggoon tolloon ci ñaata at?
12 at. Waaw.
Danaan jàng?
Da doon jàng fii ci école arabe bu mag bi, waaw.
Daan na jàng école?
Waaw, mu jàng école franco arabe lay jàng, waaw, loolu lay jàng.
Tey corps bi mi ngi fan?
Nee nañu mu nga fële de, ca kii ba fee yëmbal, ca xaw ma fan. Waa, ci xaw ma fan daal.
Fi ñuy defee autopsie.
Waaw, nee nañ mu ngi foofu. Nee na foofu lañ ko yóbbu, dafa amagul place. Xaritu papa moo ma ko wax léegi, nee na dafa amagul place, waaw.
Police ñëw na fi di def quelques enquêtes. Lan la tegagum seen loxo ci information yi nga xam te ne am na ko moom police?
Man dañ faa nekkoon ci suba, ma ne dama ko bëgg gis, mu ne waa dem leen toog fee, bu ñu paree di nga ko gis. Léegi mu ne ma ane mbubb bi nga jëlee fii? Ma ne ko mbubb maa ngi fii. Ñu ne ma waroo ko woon jël. Ma ne ko damaa tiit, damaa gis ma seet bi sol mbubb mi, ma gis mu summi mbubb mi teg ko ci kaw lal bi, ma tiit, ma ne way mbubb jaaree ngi nii. Mu ne ma delloo ko fu mu nekkoon, ma tegaat ko foofu, waaw.
Dem nga delloo mbubb mi fa nga nekkoon.
Mu ne fu mu nekkoon, ma ne ko fii, mu ne tegaat ko foofu, ma teg ko foofu, waaw. Walla ma ne dañ ne jàpp nañ ko sax de.
Nee nañu jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko, mu ngi police Malika bi.
Mi ngi police.
Waaw.
Information bu fan ngeen ko déggee?
Moom de nee nañ moo woo yaayam. Yaayam mu ne ko foo nekk. Loolu lañ ma wax fii léegi, xam soo ba léegi génn ma. Yaayam moo ko woo ne ko foo nekk, mu ne ko maa ngi place nangam côté jam ñaaju yi, xaw ma fan. Léegi yaayam woo waa police. Loolu.
Kon yëgoon na yëf yi.
Yëgu ko. Yaayam mu nga dëkk ba, moom ak papaam ak ay rakkam yëpp. Moom ne moom rek moo fi ne ak jarbaatu papaam.
Léegi yaayam bi nga xamante ni nee na ko mi ngi fële jam ñaajo, ci la yaayam woo waa police.
Ñii di ñëw jaale si ñoo ma wax, ñoo wax loolu sama dégg ndax suba ba léegi génn ma, waaw.
Ñu ne yaayam moo ko dénoncé.
Waaw, loolu daal loolu lañ ma wax léegi, ndax suba ba léegi génn ma. Ñii di jaale si ñoo ne yaayam moo ko woo. Moo ko woo, mu ne ko foo ne, mu ne ko maa ngi palaasu tel. Nee na mu woo police yi. Loolu de lañ ma jottalil fii léegi, waaye li ma wax moom xam naa ci dara, waaye li moom dañ ma ko jottalil fii léegi rek, waaw.
Il faut que ñu taal ko ba ñëpp jot ci, àdduna jot ci, pour ñu xam fuñ suñ société fu mu toll. Voilà, bu ko defee autorités yi nga xamante ne ni ñoo war a jël ay mesures fi société bi toll, ñu mën a jël ay mesures.
D'accord, sëñ Mansour, ki nga xamante ni mooy Diary nu Souadou, nu gën ko xam ci Diary, toll ci 12 at, di doom ci yow. Donc démb dañu nemmeeku ni xale bi dañu ko kidnappé. Bi ñu ko kidnappé ba pare, yegg ci kawam ba pare, daal di ko buum, enterré ko. Naka yan information nga nu mën a jox ci par rapport ak li nga xamante ni dégg nañ ko fii ci kër gi?
Bon, information yi mooy que koñ bi, boo gisee comme ñaari kër yi ma la woon, fiñ ko fi jëf ji xewe ak fi mu dëkk, ci koñam la ba léegi. Donc yow da ngay posé wu la question ndaxte si koñ bi ndax am na sécurité, ndax parce que koñam la nekk ba léegi, waaw. Mais démb dafa am ñaari événement yoo xewoon. Donc benn bis 31 décembre la woon, vers 0 heure, nit ñi di taal pétard. Aussi ci même kër gi Parce que kër famille la, si même kër bi à côté dafa amoon benn xale aussi bu fay sëy, bu war a jóge fii dem beneen dëkk. Donc mu nekk ñaari événement. Donc du coup ñoom bi ñu toogee ba ay côté 2 heures du matin gisuñu ko, dinañ ni ah, peut-être est-ce que àndul ak ñële ñi dem sëy ji. Voilà, donc noonu daal ba bañ xëy suba min xam nga dañ ko minimiser wala dañ ni peut-être que si famille bi la. Ñu xëy suba ñu yee ñu ak ay yuuxoo.
Donc xale bi fanaanul fii ci kër gi dem?
Non, fanaanul si kër gi, fanaanul si kër gi, parce que jëf ci daanaka si guddi gi la xew. Donc à partir de 0 heure côté yooyu la am, parce que ñoom depuis démb si 0 heure lañ ko mujjee gis.
Ci ban kër ngeen ko fekk?
Waaw, kër bi c'est juste à côté, ah, mooy kër bi nekk juste si dernière dernière maison avant ngay jot intersection bi.
Ngeen fekk ko ci néeg?
Waaw, ci néeg lañ ko fekk, ci salle de bain.
Salle de bain. Néeg bi kan moo fa dëkkoon?
Néeg bi, ki fa dëkkoon, bon, fekk ñu ko fa quoi, fekk ñu ko fa. Waaw, mais néeg bi xam nañ ki fa dëkk et tout. Donc police aussi mu ngi ciy def kéemtalaay kattanam. Voilà, parce que bu dee moom la suspecté, dinañ ci am lu leer quoi. Mais pour l'instant amaguñu benn information bu ñu police communiqué gul. Voilà, nit ñi dañuy wax rek, mais dañ ko suspecté, suspicion la, mais amaguñu benn loo xamante ne nii lu affirmatif la. Donc dañuy xaar police revenir ñu wax ñu ne ñu lii, parce que police scientifique ñëw na fi, prélevé na peut-être ay empreintes, prélevé na peut-être ADN, voilà, prélevé na daal. Donc ñoom aussi ñoom di ñu ngi def seen liggéey. Donc il faut ñu xaar leen, duñ leen jiitu aussi. Voilà, donc yow mënuñoo xam exactement la fa xew, mënuñoo xam. Ñi lay wax ni la viol am na aussi, kenn xamu ci dara. Donc anam yi ñu ko fekkee moo tax nga ni viol mën naa am.
Yan anam ngeen ko fekkee?
Bon, anam yi nga ko fekkee, boo fekkee xam par exemple nit def yaramu neen ci, bon, comme.
Ko simmi ba mu set.
Simmi, waaw. Donc yooyu noonu, anam yooyu, sa xel mën na dem ci loolu, mais mën na am mu doon résister aussi mu rey ko, munoo xam. Donc mën na am yéegul ci kawam, loolu ki wëragul kenn. Donc ñi nga xam après autopsie bi lañ ko mën a xam, parce que autopsie bi dina déterminer cause yi nga xamante ne ni lañ ko reyee, dina déterminer tamit ban heure lañ ko rey, dina déterminer aussi yan anam, voilà, mooy cause, yan anam lañ ko reyee. Ñu ñuy xaar aussi ñu revenir ñu comme ça ñu mën ci communiquer quoi.
Yan suspense ngeen am ba tax ngeen sentir ni xale bi mi ngi ci kër gi? Lan moo leen wan ni xale bi mi ngi ci kër gi? Ndax ci koñ bi la dëkk, donc xale bi mënoon na réer, ngeen koy seeti faneen. Lan ngeen xalaat ni xale bi mi ngi ci biir kër gi ba tax ngeen fekk ko fa?
Ñoom dem ñu ngi ko doon seet, mais bi ñu xëyee suba, jànq bi nga xamante ne ni moom mooy liggéey foofu moo ñëw. Moom bokk na si ñu ko njëkk a gis, moom moo ubbi fekk ko fa. Léegi après si la yuuxoo génn dem. Après mu woo ki nga xamante, parce que kër gi kooku fa la dëkk, ki ñuy wax ni moom lañ ko fekk si néegam, moom kër ci kër gi la dëkk, mais kër gi dafa am aussi ay locataires. Voilà, donc locataires yi ñoo ëpp aussi. Donc ñu woo ki nga xamante ni moom lañ responsabiliser kër gi. Bi mu ñëwee après, moom tamit mu constaté ko. Après si la, parce que xamante nañu, si la xamee ni doomu ñii la. Après mu ñëw wax leen ko. Donc noonu la nouvelle bi répandre ba koñ bi. Après ñëpp génn, voilà, ñu woo sapeur, woo police après, voilà.
Donc mi ngi toll ci ñaata at?
Moom 12 ans la am. Waaw, 12 ans.
Ndax dafa am habitude di génn wala di dem wala di dugg ci yoo xamante ni daal da ngeen ñu bëre dañu jàppoon ni xale buy taxawaalu la wala?
Non, amul habitude boobu, parce que 12 ans moom, xam nga, 12 ans xamul dara. 12 ans ba dëgg fi Yàlla, fii la doon nekk quoi, fii la doon toog. Waaw, donc xamuñu ko ci yooyu. Mais fii nii même koñ bi la quoi. Même si tu as 5 ans, si tu as 12 ans, diggante ñaari kër yi, même pas six maisons wala quatre maisons, sa koñ la ba léegi. Waaw, sa koñ la. Donc pour man foofu mënuñu faa indi sax thèse boobu, thèse day taxawaalu et da doon, voilà, yooyu noonu mënuñu ko faa indi, parce que même koñ bi la, war naa mën a fréquenter fii ba fële, parce que fii nii ñëpp ay mbokk lañ. Voilà, parce que dëkkandoo bu yàgg ay mbokk lañ, te d'autant plus que am na ay mbokk aussi. Voilà, on était dañoo am cohabitation boo xam te ni nii en parfaite harmonie la. Donc loolu yooyu, thèse yooyu moom jërul sax ñu ciy dugg quoi, di ci sori. Voilà.
Actuellement ani corps bi?
Corps bi instant bi mu ngi présentement mu ngi morgue bu Yëmbal. Donc morgue bu Yëmbal la nekk, parce que bi ñu demee police ci suba, police dañoo jox benn papier boo xam te ni dañ koy dugal si, dañ koy yóbbu morgue bu Yëmbal, parce que morgue bi foofu conservatoire rek la. Donc dañ ko conserver foofu, dañu koy conserver foofu pour que ñu am Entre temps, pour ñu mën a am place CTO wala principal wala Dantec pour ñu mën a dem def autopsie bi. Voilà, comme ça bu ñu defee autopsie bi pare, après ñu mën ñu ko lii. Donc di profiter aussi di lancer wala appel à nos autorités pour bu ñu mënee dimbali pour que.
Lu ma la mën a xamal daal mooy li ñu njëkk a constaté ci waxtaan bi mooy papaam ji ku dal la, ku dal la, ku dal, ku dal, ku dal lool sax. Waaw, te it def na ndànk lool ci mbir mi tamit. Wax dëgg, deme na ci tamit ak xelam. Bien vrai que am na naqar. Gaañi, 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 ay waay, gaañi, gaañi, dëkkandoo jàmm ca gën. Ah, sa doomi dëkkandoo xalaatoo ci leen lu dul lu ñaaw lii, lu bon lii, lu salte lii. Lii metti na, lii doy na waar. Lii mbir yi tax na kenn wóolatul kenn, kenn wóolatul kenn, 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 ndax mbir yu ñaaw yu salte yi. Lii diggante nit ak dëkkandoom, li waru faa am, li waru faa am. Kon nag xale yi dañuy waxaat ak ñoom rek pour ñuy bañ di dem sax si yenn kër yi sax di meeweek yooyu. Da koy jar nga dajale sa njaboot sa kër bis yu mel nii, nga dajale leen ñoom ñëpp, defal leen meew ak lépp li war ci ñoom. Daf koy jar, daf koy jar des fois. Non, vraiment, vraiment daf koy jar. Chatatatatata, affaire bi daal metti na ba fa metti di am. Waaw, man nag ma cee sori, may bàyyi rek ngeen commentaire. Ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew metti na ay waay chat.